Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Kon wàccaayug màggal gi, waaye politique yi ñu ngi def seen i délégation di dem sa diwaanu Touba. Est-ce que la ca gënoon du rek jéem a def seen kéem kàttan ba ndox mi jóge fa?
Waaw, bokk na ci jàppale sëñ bi ci jële fi ndox mi ba nga xamee ni bu ñu demee ci màggal gi, du ma ne ni jafe-jafe du am, waaye dina wàññeeku. Waaye comme ni sëñ bi waxee nag ak càkkuteefam, murit moom ndigal te ndigal jëfe, amul sax ay xaaral ma dem te ñëw. La ñu war a def, la ñu warul def, moom moo ko xam. Bu ko waxee amul sax ay laam-laame wala di seet ndax est-ce que duñu jéggi sàrt wala est-ce que duñu def leneen. Nañu liggéey jàppale sëñ bi ci li mu bëgg ci wàll bu mu mën a doon. Nee na bu ñu fa def politique. Amul sax xaaral ma dem te ñëw. Nañ ko jàppee noonu. Nañu ko defaral dëkk bi ba nga xamee ni ci lu jëm ci màggal gi, yenn coono yi nga xamee ni taalibe yi dañ koy am, moom sëñ bi daf leen di ñeewante ci wàllu woowu. Fan yee passé, sëñ Bass Abdou Khadre dafa dem nemmeeku bërëb yi nga xamee ni dafa am inondation, mais lépp mu ngi jóge ci càkkuteefu sëriñ bi, mu sant ko mu dem xool ba mu yëkkatee al jox ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbënn mi pour jàppale leen. Kon tey politiciens yi, lu ñu fa mën a def lu dul jàppale sëñ bi ci li mu bëgg, ci bëgg-bëggam, defuñu fa leneen.
Defuñu fa leneen. Voilà, le député du peuple, président Macky Sall war a dem Touba samedi, am ñu koy menacé kon bu fa dikkee dañu koy teeru. Gis nañ position xalif bi, ban jàngat nga ciy def?
Mais menace bi teguwul fenn. Xam nañu ni li jaaduwul mooy màggalu Touba jige si ki jiite réew mi demu fa. Li jaadu mooy màggalu Touba jige si ki jiite réew mi dem fa. Loolu mooy yoon. Ki fay dem nag, xew-xew bi tax mi fay dem ak ki mu fay seeti rafetul, jaaduwul, tegginuwul nga koy gàttandoog ay yuuxu. Lu xew lu nekk ak li ñu fa xewal. Bu fekkee tukki baneen ci naneen, ñiy politique mën nañu politique, mais li tukki diine la ngir nemmee ko xalif bi ci waajtaayu màggalu Touba. Te ku ne xamoon nga ni ci ku xam sëñ Mountakha ni muy réagir, ni muy doxale, ni nga xam ni du nangu loolu am foofii ci Touba. Ndax moom déjà koo xam ni dafa warmal nit, dafa darajaal nit, dafay dimbali nit, dafay doole nit ci ay taxawaayam, xalaatam, kàddoom, jéegoom. Bu fekkee lu toll ni njiit réew day dem di ko seeti, du nangu kenn dafa yëngal benn bant. Ñu ngi fàttaliku bi fi sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke nekkee xalif, ci jumaa jooje nga xam ni dafa am ñu doon génne ay kàddu ni protocole njiitu réew mi daa ñëw jiitu sëñ Muntaxa, ñu baaree ko ba mënta dugg. Mais bi muy indi coow dafa wàññeeku dem jullee faneen te ni kenn téyewuma. Maa jàpp ni kilifa gu toll ni xalif bi warut a am gan ba ñëpp toog may jéggat ci biir nit ñi. Gis na ni mu réglé waatee situation bi. Kuy dundee noonu ci wàllu teggin, ci wàllu message, ci wàllu orientation, xam ngeen ni du nangu lu toll ni njiitu réew di ko seeti mu koy xajabal ak lu mën di am. Macky Sall, il est le président de la République. Ak lu mën di am, il est le président de la République. Buy seetu ku tel ni sëñ Muntaxa ci waajtaayu màggalu Touba, di ko xalaata xajamal sax du xel te du teggin.
Kon wàccaayu ko màggal gi, waaye politique yi ñu ngi def seen i délégation di dem sa diwaanu Touba. Est-ce que la ca gënoon du rek jéem a def seen kéem kàttan ba ndox mi jóge fa?
Waaw, bokk na ci jàppale sëñ bi ci jële fi ndox mi ba nga xamee ni bu ñu demee ci màggal gi, du ma ne ni jafe-jafe du am, waaye dina wàññeeku. Waaye comme ni sëñ bi waxee nag ak càkkuteefam, murit moom ndigal te ndigal jëfe, amul sax ay xaaral ma dem te ñëw. La ñu war a def, la ñu warul def, moom moo ko xam. Bu ko waxee amul sax ay laam-laame wala di seet ndax est-ce que duñu jéggi sàrt wala est-ce que duñu def leneen. Nañu liggéey jàppale sëñ bi ci li mu bëgg ci wàll bu mu mën a doon. Nee na bu ñu fa def politique. Amul sax xaaral ma dem te ñëw. Nañ ko jàppee noonu. Nañu ko defaral dëkk bi ba nga xamee ni ci lu jëm ci màggal gi, yenn coono yi nga xamee ni taalibe yi dañ koy am, moom sëñ bi daf leen di ñeewante ci wàllu woowu. Fan yee passé, sëñ Bass Abdou Khadre dafa dem nemmeeku bërëb yi nga xamee ni dafa am inondation, mais lépp mu ngi jóge ci càkkuteefu sëriñ bi, mu sant ko mu dem xool ba mu yëkkatee al jox ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbënn mi pour jàppale leen. Kon tey politiciens yi, lu ñu fa mën a def lu dul jàppale sëñ bi ci li mu bëgg, ci bëgg-bëggam, defuñu fa leneen.
Defuñu fa leneen. Voilà, le député du peuple, président Macky Sall war a dem Touba samedi, am ñu koy menacé kon bu fa dikkee dañu koy teeru. Gis nañ position xalif bi, ban jàngat nga ciy def?
Mais menace bi teguwul fenn. Xam nañu ni li jaaduwul mooy màggalu Touba jige si ki jiite réew mi demu fa.
Li jaadu mooy màggalu Touba jige si, ki jiite réew mi dem fa. Loolu mooy yoon. Ki fay dem nag, xew-xew bi tax mi fay dem ak ki mu fay seeti rafetul, jaaduwul, tegginuwul nga koy gàttandoog ay yuuxu. Lu xew lu nekk ak li ñu fa xewal. Bu fekkee tukki baneen ci naneen, ñiy politique mën nañu politique, mais lii tukki diine la ngir nemmee ko xalif bi ci waajtaayu màggalu Touba. Te ku ne xamoon nga ni ci ku xam sëñ Mountakha ni muy réagir, ni muy doxale, ni nga xam ni du nangu loolu am foofii ci Touba. Ndax moom déjà koo xam ni dafa warmaal nit, dafa darajaal nit, dafay dimbali nit, dafay doole nit ci ay taxawaayam, xalaatam, kàddoom, jéegoom. Bu fekkee lu toll ni njiit réew day dem di ko seeti, du nangu kenn dafa yëngal benn bant. Ñu ngi fàttaliku bi fi sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke nekkee xalif, ci jumaa jooje nga xam ni dafa am ñu doon génne ay kàddu ni protocole njiitu réew mi daa ñëw jiitu sëñ Muntaxa, ñu baaree ko ba mënta dugg. Mais bi muy indi coow dafa wàññeeku dem jullee faneen te ni kenn téyewuma. Maa jàpp ni kilifa gu toll ni xalif bi warut a am gan ba ñëpp toog may jéggat ci biir nit ñi. Gis nga ni mu réglé waatee situation bi. Kuy dundee noonu ci wàllu teggin, ci wàllu message, ci wàllu orientation, xam ngeen ni du nangu lu toll ni njiitu réew di ko seeti mu koy xajabal ak lu mën di am. Macky Sall, il est le président de la République. Ak lu mën di am, il est le président de la République. Buy seetu ku tel ni sëñ Muntaxa ci waajtaayu màggalu Touba, di ko xalaata xajamal sax du xel te du teggin.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.